Le Saint-Coran l'a dit, et je termine par là, Monsieur le Président, Dieu est le seul juge et Dieu jugera entre nous.
Aïssata Tall Sall, yow Aïssata, yow tey ngay doog a xam ne alaysa laahu bi ahkamil hakimin. Yow tey ngay doog a xam, yow Aïssata Tall Sall, tey ngay doog a xam ne Yàlla mooy juge bu mag bi. Ah, yow tey ngay soog a xam loolu. Yéen waa APR, tey ngeen di doog a xam ne Yàlla mooy juge bu mag bi. Et pourtant Yàlla juge na, àtte na de instant yi, parce que ñii nii nii ngeen jàppoon tey di leen rey, seen diggante ñoom moom la Yàlla àtte nii. Moo tax seen projet de loi bi ngeen tegoon ngir mën a neenal ay bakkanu jàmbur, ndax ay bakkan ngeen neenal, rey ay doomu jàmbur ba pare bëgg koo neenal, indi seen loi d'amnistie, bëgg affaire bi ñu gas ko suul ko mu jeex. Yàlla indi fi président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñuy dox ci jub, jubal, jubanti. Yàlla dimbali leen ci seen xel bu sell, ñu fexe ba jële fi seen loi d'amnistie boobu ngir leeral ñi ngeen rayoon. Waaye loolu du justice bu mag bi, du loolu. Yéen lan ngeen jàppee woon waat comme justice instant bi? Maanaam tegeen ngeen fi seen loi d'amnistie pour effacer ay bakkanu jàmbur, ñii ñëwaat dindi loi bi daal ne justice na leeral kan moo rey xale yi. Nga ñëw fi naan ñu alaysa laahu bi ahkamil hakimin, xaw ma ne noo ko waxee noonu sax. Xam naa ne ki la ko bindal moom ni mu ko bindee des na quoi, mais voilà, ñun daal mënoo ñëw waar quoi, mënoo ñëw waar waar, maanaam yow doo waaraate kaj. Man xaw ma kañ nga daan wax di tudd ay aaya Alxuraan. Tiit nag moo jot instant bii nii nii, comme loi bi mu wax dëgg Yàlla, Amadou Ba indi na loi bu ko fiy jëlee, député yi voté nañ ko, jàll na. Ah, promulgation moo si des. Fi mu toll nii tiit dafa jot, moo tax faaw ngeen di tudd Yàlla. Moo tax loi di def na ci sedd ëllëg quoi. Lii bi ngeen koy def xalaatoon ne woon dina egg fi. Et pourtant patriote yu bari ba ngeen di teg seen loi d'amnistie, dañ ne duñ fi nekk di wàcc ci mbedd mi di xeex pour bañ mu jàll. Dañ leen di bàyyi ngeen jàllale ko, bis bu ñu jëlee réew mi dinañ ko fi jëlewaat. Te mu ngi nii tey nga bëgg a taxaw di ñu waar quoi. Yow kay li nga wax nii sa bopp nga ko waroon a wax. Alayhi salaam bi ahkamil hakimin. Yow Yàlla juge na, atte na sa digganteeg yow, parce que yaa nekkoon ministre de la justice. Xaw ma ministre lan nga nekkoon, mais la yow jëm ci wàllu yoon nga nekkoon ministre bi. Yow yaa ñëwoon di défendre projet de loi boobu noonu. Kon tey boo taxawaatee ci mimbar bi ñu dindiwaat la nga fi tegoon, yow Yàlla atte na la ak ñi dee de, ñi ñàkk seen bakkan, Yàlla atte na la ak ñoom. Wax ji nag yaa ko moom, wax ji yaa ko moom. Te am na lu mën a dégg nga wax ko ci sa biiri wax.
La prison, il y a trois personnes qui n'iront jamais en prison. C'est le chien, excusez-moi du terme, à qui on préfère jeter la pierre quand il vous mord. C'est le lâche qui a fui avant la prison. Et c'est celui qui est demain et qui est inconscient. Alors, chez nous, il n'y a ni chien, il n'y a ni lâche, il n'y a que des courageux. Et quand il s'agira de mourir pour le Sénégal, on est prêt à mourir pour le Sénégal. On est prêt à aller pour le Sénégal. Alors vos leçons de courage, gardez-les pour vous. On n'en a pas besoin. Vos leçons de patriotisme, gardez-les pour vous. On n'en a pas besoin.
Voilà, nee nga xawma ñi daw ñooy ay laas ak ñi daw ñooy ay mbaam ak xawma yan xeetu moo nga jël utiliser ko ah ci naan doo leen ay ragal ak na nga fexe ba bul daw. Ku taq ci yow warul daw. Ñi jot a daw nag bay boo ñu xam ne ñoom xas nga leen moom, parce que yaa ne dawkat ki nga xam ne dafay daw kooku laas la, xawma nu noo ko waxee noonu. Ñi daw ay Mame Mbaye Niang, Macky Sall dafa daw, ay Mamour Diallo, ñooñu daw, ñooñu ñëpp ñu ngi ci sa biir wax jooju. Ñi fi des instant bi te loi bi tëb na te ñu am part de responsabilité ci li fi xewoon ci 2021 ba 2024, ku ci daw xamal ne li Aïssata Tall bu wax nii yaa ngi ci biir. Yow nag commencé en toi, na nga góorgóorlu ba bul daw, xaaral sa wàll. Amul député nga, amul lenn nga, yaa nekkoon ministre de la justice. Man su ma nekkoon procureur, balaa maa woo kenn, yaag Antoine laa njëkk a woo, parce que yéen a doon joxe ordre yi. Loolu moom na leer. Yéen balaa ñoo woo kenn, yéen ñaar lañ war a njëkk a woo, parce que yéen a yoroon ordre yi, yéen a doon dox ci ay ndigalu Macky Sall. Macky Sall moo lay jox ordre, nga jox Antoine Diome ligne bi. Yéen ñett ñooñu, balaa ñoo woo kenn, yéen lañ war a njëkk a woo.
Dafa am fooy tollu, xeer sax day tuut.
Waaye xam ngeen lan moo gën a bon? Mooy ku amul ay principe. Kii ma fi jiitu, di ngeen gis benn interview vidéo mu naan, je cite: "Am na fooy toll, xeer sax dafay tuuti."
Fooy tollu xeer sax day tuut. Da war a jël sax gànnaay pour xeex. Mooy seen hymne national aux armes citoyens.
Journaliste bi da ko ne yéen ak ñoom diw ak diw yéen a nekkoon buntu assemblée ak ay xeer. Mu ne am na fooy toll xeer sax dafay tuuti. Muy justifier li xew 2011, man ma bokkoon ci, j'étais le coordonnateur du M23 de la région de Tambacounda. Kon kan moo changé? Mu teg ci ne muy magnifier la révolution française, ndaxte am na réew fu muy toll nit day dee.
Yor pierre rek du dara. Xam nga révolution française bi nga xam ne français yëpp dañ koy bàkku. Monde entier di leen admirer ci loolu.
Oui.
Ay bakkan da ci rot. Ay jigéen, xam nga kii peinture boobu di symboliser révolution française, ab jigéen moo jiitu yor fusil.
Effectivement.
Dafa am fooy tollu xeer sax day tuut.
Muy magnifier le aux armes citoyens, mu koy magnifier naan seen hymne national aux armes citoyens. Nit da ngay am principe.
Thierno Alassane Sall, doomu ndeyu Farba Ngom. Thierno, wax jii de yaa ko wax. Waaw, wax dëgg Yàlla, merci kii le député Guy Marius Sagna, vraiment yaa ñu rappelé VAR bi ba ñu mën a dem loxote ji ko. Voilà, gars yi nag, wax dëgg Yàlla, c'est que problème bi ñu am mooy ñoom dañu bëgg a dugg ci diggante gouvernement bi ak askanu Sénégal. Maanaam bu ñuy wax dañuy mel ni kuy waxal askanu Sénégal, maanaam di wax ci baatu askan bi, te yéen askan bi lépp lu leen naqari yéen a leen ko teg. Tey ngeen bëgg a taxaw ngeen ne yéen yéenay wax ci baatu askan bi. Gis nga ñi fi nekk nii tey, askan bee leen fi teg, te askan baa ngi gis li ñuy liggéey te ñu ngi ciy kontaan, ñoo leen fas yéene accompagner ba 2050. Kon nag boo leen bëggee bonal dara démb tey ngeen bëgg koo baaxal, wala ngeen baaxal dara démb tey ngeen bëgg koo bonal, di nga xam ne yéen ñun ngeen fii fekk. Gis ngeen yéen vaar leen dafa yomb, parce que diggante 2012 ba 2024, maanaam façon nit bi ngeen doonoon ak jamono yi nit bi ngeen bëgg a doonaat dafa bokkul. Maanaam yéen lépp loo leen taxawoon di wax ne baaxul ak jamono ji da ngaa bëgg a taxaw, bu ngeen gisee état bi di ko def rek ngeen ne dafa bon, lépp lu bonoon ngeen bëgg koo baaxal. Mais ñun nag duñu ay dof, wax dëgg Yàlla, ñu ngi suñuy xel di xalaat. Yéen vaar leen dafa yomb parce que yéen a ngi wax, seeni wax a ngi fi, loo leen mas a wax mu ngi fi tege, internet baa ngi fi, YouTube baa ngi fi, TikTok baa ngi fi. Kon nag Thierno faaw nga régler quoi, wax dëgg Yàlla Thierno faaw nga régler. Boo leen ñëwee assemblée nationale taxaw di relli relli, te yéen réew mi lu fi jaxasoo tey ba ñiy toog di ko lijjanti yéen la, mais ñii jaxase wuñ fi dara, ñii lijjanti ci lañ nekk, bañ fi toogee ba léegi ci lijjanti li ngeen fi lëjal yéen ci lañ nekk. Ngeen bëgg ko booreeg wax ju bari mbap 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 bu Abdou Mbow kiri ko jaaree ne Aïssata Tall Sall jaar ne moom mi Thierno Alassane Sall jaar fële ca des, ah seko yu ndaw yi jaar ci suuf. Mais di ngeen xam ne ñu ngi fi de, ñun kulu naayu Pastef yi, kulu naaw président Ousmane Sonko yi, ñu ngi fii ci internet bi, fas yéene jàmmaarloog yéen di ko defanteeg yéen. Loolu leen ci bañul bañuñu ko si. Dama bëgg mu leer seen boobu. Waaw, garsa garsa bi fi nekkoon 2021 ba léegi moo fi nekk. Instant bi dañoo wàccatul ci terrain bi di xuloo ko xeex, mais fii ci internet bii fii ku fi wax dinañ la var. Fii garsa garsa bi léegi fii la taxaw rek protéger projet bi, accompagner projet bi, ànd ak projet bi jëm 2050 incha allahu rabbi. Te buñ fa eggee Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu quoi. Voilà, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen may bëgg envoyer ay message wala ngeen may laaj sama numéro ak yooyu noonu, da ngeen may yónnee message ci sama compte Instagram wala sama page Facebook. Instagram bi moo nekk nii, Facebook bi moo nekk nii. Xàmmee leen ko nag, ñoom ñaar ñëpp dañoo am certification, kon yaakaar naa ne yomb nañoo xàmmee. Bii mooy Instagram bi, bii mooy Facebook bi. Voilà, yéen ñi abonné gul sama page Facebook, abonné leen fii. Yéen ñi abonné gul sama compte Instagram, abonné leen sama Instagram. Yomb naa xàmmee, Moussa Officiel nga def si 9. Voilà, moo am certification bu bula bi, bague bu bula bi. Bii tamit moo am bague bu bula bi. Kon lii yomb naa xàmmee. Voilà, abonné leen sama foofu ngeen yokk ma doole. Voilà, foofu tamit bagage yaa ngi fay dugg de. Waaw, bàyyi leen si xel, foofu affaire yaa ngi fay dugg. Kon nag daw leen ngeen abonné ci Instagram ak Facebook. Voilà, jaa ngeen jëf sama gaay.
Ñi ngi foo ak lu dangereux, ñi ngi bàyyi Ousmane Sonko muy fooyee lu garaaw. Gis nga réew coolee fi nekk nii politiquement rek, mais gendarmerie, police, Armée bi ñoo yor réew te lañ leen war a respecter. La preuve, léegi nii seen sécurité ñoom, léegi-léegi ku bëggoon am accès si ñoom, waa gendarmerie ñooy taxaw jox la seen bakkan. Moo tax dañu war a éviter respecter gendarmerie. Li ñu doon jiiñ naan ay Moussa Fall ak ay nangam nangam, léegi yow boo dee nit yow ak li fi xew yëpp nii ci diggante bi, yow doo douter si loolu. Man instant yi je doute sur tout, dara leeruma justice.
Masserigne Faye mi ngi nee taxaw, gis ngeen ñetti alkaati yi la taxaw, kee di wax téléphone ne ki sol mbaxane bu xonk bi, kee moo ñu doon dóor quoi, moo dóor man, Thierno Sall, Ousmane Sarr ak Bayna. Yuuxoo leen ko, wuu wuu wuu. Kookoy commissaire Masserigne Faye. Il est petit, nii la toll comme sànq la, dafa tuuti. Xam nga lu tax mu tuuti? Parce que police day des fii. Moom mii am na 60 ans, sol tenue comme xale yi toog fi, war retraité bu yàgg. Politique moo ko fi bàyyi nii, retraité na bu yàgg. Donc kon dafa am lu am solo loo xam ne il faut ñu wax ko Sénégalais yi xam ko. Ñun kenn mënuñu intimider, ñun kenn mënuñu intimider. Mën ngeen tëj lépp ba mu des sunu xel ak sunu làmmiñ, kenn mënu ko tëj. Dañuy taxaw, dañuy xeex, on va résister, on va libérer ce peuple là. Dëkk bi Macky Sall moomu ko, baayam moomu ko. Na leer, dëkk bi Masserigne Faye moomu ko, baayam moomu ko, Antoine Diome moomu ko, baayam moomu ko.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.